Traitement dossier bi fi ñu toll nii tembe.
Waaw, man en fait li ma ci bëgg préciser d'abord rek, qui am solo pour ñu préciser ko, parce que dama gis ni Sénégalais yu baree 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 bare dañ leen dugal ci erreur bu rëy a rëy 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 rëy. Erreur bu nga xam ni foo tourner da ngay remarquer nit ñi di ko wax naan: "Ah, diw de dafa fay xaalis moo tax ñu bàyyi ko, kon kay ñoom récupérer nañu xaalis." Sénégalais yi, yu góor yi ak yu jigéen ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, lii nga xam ne moom la nit ñi di def, ku mel ni ki Ndeye Saly Diop def ko, wala ku mel ni Tahirou Sarr ak Farba Ngom bëggoon ko def. Tey sax dégg naa ñu ne nangul nañ ko Tahirou Sarr. Loolu mooy lu àq la ak yelleef boo xam ni yoon moo leen may, moo may bépp nit koo xam ni dañ ko téye en attendant procès, au lieu que ñu nga xam ni instruction la nekk, dara leeragu ci, parce que procureur rek mooy décider ni kii dañ ko war a jël téye ko ci kaso bi en attendant ñuy def instruction ba bañ koy juger, bay xam ndax def na wala deful. Kooku procureur moom la ko yoon may mu def ko. Te procureur bi nga xam ne dafa dépendre ci ministère de la Justice, automatiquement bu dee ñu mel noonu nga xam ni seen ay maanaam adversaire politique la, bu amee li ñu remarqué yépp, daf lay jël ni nañ la def mandat de dépôt en attendant mbir yi ñu lay juger, mu ciy am lu leen leer ndax def nga wala defuloo. Donc ñu jël la yóbbu la mandat de dépôt te nga nekk instruction, kenn jugé gu la. Ça ne veut pas dire que da nga def wala defuloo. Mais yoon may na nit ki mu jël alal ju xam ni tolloo na, bu fekkee dañ ko jiiñ dara. Alal jox am na sax, même bu dul loolu sax, am na ci yeneen dëkk yoo xam ni même bu dul luñ la jiiñ, mën nga cautionner, comme aux États-Unis wala feneen.
Fay peine bi sax sa poche, dem toog.
Dem toog. Suñu paree ba lëñtu ba mu leer ci ñoom ni kii liñ koy jiiñ amul dara lu ci am, dañuy yëkkati sa alal delloo la ko.
Delloo.
Yaa ko moom. Bokkul ak transiger. Xam nga nit ñi lu ñuy jaawale mooy par exemple nga détourner xaalis, ñu jàpp la, nga delloo xaalis booba, ñu teg la amende, nga nangu ko tegoo. Bu boobaa yoon ci boppam sax ak li ñuy am doole am doole, ah, ci man li ma jàpp boog sama xel mu gàtt, amuñu sax droit wax ni yow mii nii nga jëflanteeg ñoom, dañ lay bàyyi rek nga dem sa yoon. Cour enrichissement illicite yi par exemple ak yu demee noonu, gis nañ ko ci yu demee noonu. Ay nit yoo xam dañ leen jiiñ dara, ñu fay dem toog seen kër. Amul benn problème loolu. Mais ñii situation bi ñu nekk, véritablement nit ñi dañu war a xam ni joxewuñu, remboursé wuñu xaalis, mais dañu cautionné pour mën a génn en attendant ñu leen di juger. Noonu rek la demee. Li jëm ci Ndeye Saly Diop, noonu la def effectivement. Parce que su ko defulee, pour ñaari climatiseurs yooyu ñu koy jiiñ, ah, dañ koy téye ci kaso bi ndax ñaari climatiseur, parce que coow li yëpp li fees, li ñëpp xam di ko wax ci penc mi, mooy que ni liñ koy topp yëpp ba ci seen député à l'Assemblée nationale muy Guy Marius Sagna, nee na ñaari climatiseur taxul warul jàpp tax ñuy jàpp nit di ko tëj ci kaso bi, n'est-ce pas? Kooku il faut que Sénégalais yëpp xam ko. Donc ñoom logique bi ñu nekk mooy logique yu fayontoo.
Fayantoo.
C'est des trucs, c'est des actions, des actes politiques qui sont en train de poser. Pas des actes politiques, mais des actes politiciens qui sont en train de poser. Parce que tey man dama jàpp ni lii nga xam ne moom la premier ministre du Sénégal wax fale, foog naa ca Burkina Faso la ko waxee, ne ñoom naal yi ñu naal yëpp, naal la yoo xam ni àddina si yëpp nee nañu naal yi de, wax dëgg Yàlla, buñ ko appliqué, naal ya dana yóbbu Sénégal ca kaw, nangam ak nangam.
Dinañ
Waaye li problème rek mooy amuñu xaalis buñ ko lijjantee. Mais yaa xayti mulaana na dem wuti xaalis bu mu lijjantee loolu pour le bonheur des Sénégalais.
Dinañ Dinañ ñëw si dossier
Na dem ngir Yàlla war a suuli, dem lijjanti loolu. Indil ñu xaalis. Bu fekkee mënu ko lijjanti nag, mu wut un autre Sénégalais plus compétent, mu ñëw lijjanti xaalis boobu pour mën a financer loolu ñuy wax, pour sa réew mi jëm kanam. Mais nekk ci xoola ja bu teyee nga ni di gis nga Mansour Faye.
Oui, voilà.
C'est un homme courageux.
Un homme courageux.
C'est un homme que les Sénégalais commencent à découvrir en termes de courage, de courage brut. Am na ñi nga xam ne dañ ko gisoon noonu mu nekk nit ku yaru, nangam ak nangam, ñu jàpp ni Nooy booy la, du nooy booy de. Mansour jàmbaaru fàkk tëdd la.
Mais est-ce que lii tey ak moom fi mu jaar yëpp, gis nañ déjà ñu ko tere, ñu ngi ko doon tere, bëgg na tukki ay yoon.
Mais lañ ko doon tere.
Ba finalement ñu jox ko notification, te tey daanaka yegg nañ sa cappaandaw gi. Ndax am nga, ndax Mansour Faye am na porte échappatoire boo xamante ni nii xëy na?
Ma ni la mënaluñu Mansour Faye dara, lañ ko mënalul. Xam nga lu ñu ko mënal? Jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi. Mais ci yoon rek, en termes de droit rek, Mansour Faye, il n'a absolument rien à se reprocher. Absolument rien à se reprocher. La preuve, Mansour Faye, li mu yore woon ministère bi mu nekkoon, mbir ma général la ko jiite woon, séddale ba. Ba nga xamee ni réew mi nekk na ci mbas, président de la République ci mbaaxam ak ci xelam mu rafet jàpp ne am na Sénégalais yoo xam ne tey dafa mel ne ñu ñoo xam ne bu ñu leen dimbaliwul danañu loru, parce que mënuñu toog seen kër di dund, di dundal seen njaboot. Ministère ba mu yore woon, ñu jël benn général jox ko mbir mi, mu nekk une approche tellement inclusive et participative, jusqu'aux délégués de quartier, jusqu'aux imams, ah, jusqu'à la société civile, tous, tout le monde, tous les Sénégalais yoo xam ni dañ ci war a dugg, dañ ci dugal seen loxo, taxaw seede ko, fekke ko. Mais Mansour Faye, lan la ci, lan lañ ko mën a reprocher? Dara. La montagne va accoucher d'une souris. Encore une fois, et d'une toute petite souris. Voilà.
Très bien, am na solo. Ba tey commissaire, si wàllu wi ni mel mu di reddition des comptes yooyu noonu, donte yii sax bu nekkul ne ñoom dénkoon nañ leen ay ministère, le cas Farba Ngom d'ailleurs, moom sax gannaaw ba mu dugalee ay demande liberté provisoire yu bëri, ñu bañal ko ko, finalement certificat médical bay attesté ne moom wér-gu-yaramam may ko mu nekk prison, jébbal nañ ko ki nga xamante ni jébbal nañ ko waa pôle judiciaire financier. Mu nekk daanaka bataille boo xamante ni gagné na ko par rapport ak wér-gu-yaramam. Ndax jàpp nga ne moom itam fileeg ay fan yu néew mën na am loolee di liberté provisoire?
Jàppee suñu dara, parce que suñuy dox teg lépp ci yoon. Loolu amul débat. D'abord, ki ñu ni dafay génn, fi mu dem ba ñu naan day génn, su fekkee dara teguwul ci yoon li tax mu nekk fa. Su fekkee dañu mën a expliquer ni lii politique la, mu doon raam ba dal ci kawam. Lii tax ñu ne dafay raam mooy kii nga xam ni moo seeti woon Azoura kaso ba. Moom moo dem ba ci dëkkam daal di ne que yow mii, yow ba fu may mujjeeg yow dootoo defati politique. Kooku taxaw ci réew mi di bàkku boobu ba léegi. Ku mu bugg nga dem kaso, nga dem kaso, ba mu naan man mii kat ku ma bugg nga dem kaso da ngay dem kaso, maay commandé ministre de la justice. Loolu mooy contextualisation lu tax Farba Ngom nekk ci kaso bi. Donc amu ci lenn li nga xam ni wax naa la article 1 wala article 19 wala article 89 code pénal wala code de procédure pénale. Dama la wax ay xiirtalu doomu aadama, bugg-bugg doomu aadama, soxaru doomu aadama, pexe doomu aadama pour bundu xataal doomu aadama. Loolu rek loolu an finalisé. Yow soo ciy dugg yi tamit doo wax droit, parce que en fait de fait su ñuy wax dañ naan détournement wala dara, amuloo loo ko mën a incriminer. C'est le même cas que Abdou Nguer.